Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.
Laa fudda fooka. Yal na Yàlla dolli wéral baat bi, ndax li ngay wax ni moom la woykat bi di wax naan: kalaamun qadimun laa yamallu simaacuhu, tanazza'a an qawlin wa ficlin wa niyati, bi astafi min kulli daa'in wa nuuruhu dalilun li qalbi inda jahlin wa xayrati. Sëriñ bi, Yàlla bu sa làmmiñ ndam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بكمال الإحسان ومنزه أن يعويه المكان أو يحيط به المكان. خلق الإنسان علمه البيان. ونصلي ونسلم على خير ولد العدنان الذي خصه الله بالقرآن وكرمه في خلقه وخلقه تكريما وعلمه ما لم يكن يعلم، وكان فضل الله عليكم عظيما، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ورضي الله عن شيخ الشيوخ وعارف بالله الشيخ سيدي الحاج عمر Ndaw، وأيد الله ونصر خليفته وخليفتنا ووسيلتنا الشيخ الحاج محمد البصير ذو المنارين، أطال الله عمره وأبقاه فينا مدة مديدة بجاه الرسول الكريم. أقف مقالي وأفعالي بلا كذب وطبعنا صافعا يا الله يا الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mu gërëm Mawlaaya Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw te yàggal xalifaam bi ci suñ kanam. Mbokk yi mbokk ak ñetti mbokk, ñu ngi leen di nuyu. Mbokk yi mbokk ak diina, mbokk yi mbokk ak tiin, mbokk yi mbokk ak jaar. Mbokk yi ñu bokk ak diin, yéen ñi nga xam ne yéen lañ bokk ak tiin, muy yonent bi daf ne: annaasu sawaasiya, kullukum min aadama wa aadama min turaab, inna akramakum inda Allahi atqaakum. Kon ñun ñëpp ñoo bokk bàyyeekoo ca Aadama, kon ñoo bokk tiin. Mbokk yi ñu bokk ak diin, Yàlla daf ne: innama almuminuuna ixwa fa aslihu bayna aqwaykum wattaqu llaha laallakum turhamuun. Kon ñoo bokk diina, ñu leen di nuyu ci wàllu googu. Ñoo bokk jaar, ñoo bokk dëkkaale. Yàlla ne: wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wal jaari dil qurba wal jaari al junubi was-saa'ibi bil janbi wa ma malakat aymanuhum wa ma malakat wabni sabili wa ma malakat aymanukum, inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Kon ñoo bokk dëkkaale, ndax ñoo bokk benn gox buñ dëkk. Nuyu lañ leen ci mbokk yooyu yëpp, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo def guddi gii nii biñ fee tasee daaw, déwén la tuddoon. Ñuy sant Yàlla mi nga xam ne moo puus daaw ñoddi déwén tuddee ko ren. Ñu koy sant ci teew giñ ci teew. Ñu jox ñu kàddu Ñu jégalu lool ci yëkkati kàddu ci kanam suyux yi, ndax ñun taalib lañ ci seen kanam, fu ñu toll taalib la ñuy doon. Waaye nag al amru yaqtadi wujuban, su ndigal jugee la cay topp mooy jëfe. Kon dañ ñu digal ngir ñu xamale ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ bi ñëw ci jotaay bi. Kon jëfee ko rek mooy war. Waaye loolu yëpp nag sëriñ bi ñu ngi jégalu, ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi. Gannaaw bi ñëwee ci ndigalu xalifa Alxaaji Mouhamadul Basir ak njabootu Cheikh Seydi Alxaaji Omar Ndaw gi yëpp, ki jiitu ci boppu yoon bi mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Makki. Wal Moustapha akmalu nnaasi wa xayrihimu xalqan wa xulqan wa atqaahum li rabbihim. Mouhamadul Moustapha. Ka ca topp mooy Mouhamadul Abdullahi, Mouhamadou Abdullahi Ibnu Basir, abdun wafiyun habibullahi muqtaribun yasjudu lillahi birruuxi wa billadami. Ka ca topp mooy Mouhamadou Tahir Ibnu Basir, munazzahun taa'irun saatan wa martabatan mutahhirun tayyibun saada sawil himami. Ka ca topp mooy Mouhamadul Basir Ibnu Makki, wa huwa bashirun bi janaatin lidi rasadin yubassiru shaaba taasiman li shahnihim. Ka ca topp mooy Mouhamadul Makkiyu Ibnu Bashir. Ka ca topp mooy Cheikh Omar Ibnu Makki. Faaruux kenn du ko fàtte, melom ya daa tumaranke, jëfal ko ñun duñu sàppe, borom Daaru Salaam. Ka ca topp mooy Maam Aliyu Ndaw Ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada Ndaw, mooy borom rajo bi. Ka ca topp mooy Mouhamadul Fadil Ibnu Bashir Ndaw, Mouhamadul Fadilu Ndaw mooy borom alquran ju neex jooju. Huwa alfadilu almifdalu lam ya'tu misluhu wala misluhu ya'fu waaxan li fadlihi. Ka ca topp mooy Mouhamadul Murtada Ibnu Bashir, walaqini murtadaaka yawma tab'athuhu ya'lu lakaabira yaa mu'iidu yallahu. Ka ca topp mooy Mouhamadou Taaha Ndaw Ibnu Bashir, Taahe ma anzalna alayka qur'ana li tashqa. Ka ca topp mooy Mouhamadou Mansour Ibnu Murtada Ndaw, wa u'tiyat Ahmada almansour raji'atan qarirat al-ayni id abat ma'a al-faqri. Ka ca topp mooy Mouhamadou Ahmadou Ndaw Ibnu Basir, ana laysa nabiyuna wal arsaalu kulluhum bi mudrikina li sirri Ahmad al alami. Ka ca topp mooy Mouhamadou Tahir Ibnu Makki, araytuhu tairan qillan tukallimuhu ya malika al mulki ya batinu yallahu. Ka ca topp mooy Mouhamadul Makkiyu Ibnu Habib Ndaw. Ka ca topp mooy Mouhamadul Amin Ibnu Bashir, ridal radinal billahi rabban wahidan samadan abdun amidun wakilun xayra muntasimi. Ka ca topp mooy Mouhamadou Nour Dem Ibnu Fatimatu Zahra bintu Cheikh Seydi Alhaaji Omar Ndaw sayyidatu rijal. Ka ca topp mooy Mouhamadou Habib Ndiaye, sunu wólore, sunu mbokk, Suñu àndandoor. Ka ca topp mooy Cheikh Omar Tall, di sunu mbokk, di sunu àndandoor. Ka ca topp mooy Mouhamadou Basir Ndiaye, di suñu mbokk, di suñu àndandoor, ñu ngi jógee ba Dakar. Ka ca topp Mouhamadul Moustapha Kumba, di suñu mbokk, di suñu àndandoor. Ka ca topp di Ibrahima Kumba, di suñu mbokk, di suñu àndandoor. Ka ca topp di Cheikh Mouhamadou Basir Dieng Ibnu Alhaaji Babacar Sadiq Dieng. Ka ca topp di Mouhamadou Habib Dieng Ibnu Alhaaji Babacar Sadiq Dieng. Ki ci topp di Baye Taaha Ndaw Ibnu Mouhamadul Moustapha Ndaw Ibnu Makki. Ka ca topp, ki ci topp di Baye Tahir Touré Ibnu Fatima Ibnu bintu Cheikh Seydi Mouhamadul Basir. Ak képp ka ci topp Mouhamad Dramé, di sunu xarit, di sunu àndandoor, ak Serigne Dramé moom itamit di sunu xarit, di sunu àndandoor, ak képp koo xam ne. Ka ca topp mooy Mouhamad Ndiaye, di doom ci Alxaaji Malick Ndiaye. Kon képp koo xam ne tudduñ sa tur, nga jégal ñu ko, te xam ne li ñuy wax olof di wax ne xalangu dañu suuf, loolu moo ñu dal. Ñuy jégalu ci kàddu yi sëriñ bi, di jégalu ci kàddu yi ci ñi nga xam ne ñu ngi fi toog de suñuy kilifa, ndax li sëñ bi wax rek, képp ku la mat bàyyi nga wax ko bàyyi, te réewul sa baay do sa baay. Kon ñu ngi jégalu képp ku fi toog, di nuyu sunu baay, sunu wëllëre baay, di baay Moomin Dramé. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, siyaare gu am doole, siyaaratan istimdaadan. Di nuyu Mouhamadul Basir Touré, di nuyu imaamu dëkk bi, di nuyu Mod Dramé, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi toog si jotaay bi, di jaar ci sa tur. Jël nañ suñu loxo, suñuy loxoy xol, jox la ko, di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Lii nag ndigal la woon gu ñu joxoon ngir ñu jottali leen ko. Lottoon nañ ci yëkkati kàddu yu demee nii. Ñu ngi ànd ak Soxna Jale Jóob, di suñ mbokk, di suñ xarit, moom it dëkk ci Nioro. Kon ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi. Muxtaar Dramé Nioro, moom itamit di sunu àndandoor, di sunu taalibe. Ñu ngi gërëm ñëpp ñoo xam ne ànd nañ. Sëriñ bi nee na muy gërëm képp ku mu àndal. Kontaan na lool ci bi mu wootee ngeen jug topp ci kawam, ndax loolu lu jafe la. Waaye sëñ bi, loolu mënul jafe ci yow, ndax jikko bi nga xam ne moo tax jikkoy xilmu moo nekk ci yow, te képp ku lewet nit ñi nangoo ànd ak yow. Waaw, képp ku lewet nit ñi nangoo ànd ak yow, ndax nit bu juddoo ñu yar ko, yar ko fañ ko war a yaree, suy ànd ak dana xàmmee kan la war a ànd ak. Te yow ndax ngay ànd ak, ndax doo boddi kenn. Foo jug, fu la nit gis, ni mu gisee guddi yi ñu ànd ak yow, noonu lañ mel ak yow Daaru Salaam. Loolu umpul kenn. Kon in uridu ila al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.